Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a gaawu 22 ci sawaal, muy weeru kori ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 13 ci weeru mai ci atum 2023. 22 bokkul ci lim yu fàtt yi, lim bu rafet la, kon tey ci gaawu bi rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu. Li ñu ciy teete rek waccandiku moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanu bis bi: maa ngi sàkku njéggalu Yàlla mi aji màgg ji, Yàlla mi nga xam ne amul benn buur bu du moom, te mooy aji dund ji tey aji des ji, tey tuub dellu ci moom. Astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alxayu alqayum wa atubu ilayhi. Astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alxayu alqayum wa atubu ilayhi. Xadiisu bis bi, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: bu leen bëril ay reetaan, reetaan yu bari day rey ab xol. Xadis bi at-Tirmidi nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa tuksiru daxika fa inna kasrata daxiki tumiitu alqalb. Rawahu Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtam dana tàbbi 5h26, 5 waxtu yu tegal 20 simili ak 6, tisbaar 13h30, 1 waxtu bu tegal 30 simili, tàkkusaan 16h30, 4 waxtu yu tegal 30 simili, timis 19h27, 7 waxtu yu tegal 20 simili ak 7, gee 20h38, 8 waxtu yu tegal 30 simili ak 8. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre dina wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre dina yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h41, 6 waxtu yu tegal 40 simili ak benn, di so 19h23, 7 waxtu yu tegal 20 simili ak ñett. Yàlla na Yàlla nangul te nangul leen, amin.